Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil makhluqin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa xadimihi wa ummatihi almuhtadin wa kulli man iqtafa asarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Cheikh Gaye Bégal moo leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Fas yéene ñëw def benn jotaay ci jotaay yi muy faral di def, muy azaman wa xawaadisuhu, muy jamono ji ak yi ciy xew. Ñu fas yéene waxtaane tey benn xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko defoon, waxoon ko, mooy taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, muy kitaaballahi wa sunnati. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon daan ni yéen jullit ñi, bi muy dem bi nga xam ni mission mat na, wattaqu yawman turja'una fihi ilallahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, di aaya bi mujj ci alxuraan wàcc na. Bi muy dem dafa am lu mu fi bàyyi woon, muy bi muy dem dafa ñu tàggu, defal ñu benn discours, daan nañu maa ngi leen fi bàyyil ñaar yoo xam ne li fekk yéen a ngi ci jàpp rek du ngeen réer ci sama ginnaaw, du ngeen ñàkk xam fi ngeen di teg seen tànk. Ñu ne ko ñaar yoo mooy ban ak ban? Muy mu ni alquran ak sama yoon wi ma doon doxalee, muy sama sunna. Maanaam ni jullit ñi gannaaw bi ma fi jógee, bu ngeen bëggee tege ci ak njub da ngeen di jàpp ci alquran, lu ko mooy ngeen réer. Waaye bu ngeen bëggee tege ci ak njub da ngeen di xool yoon wi ma jaar fi ma ni ma daan doxalee ngeen koy doxalee, lu ko mooy ngeen réer. Léegi nag nañ def benn test, dañuy def benn test ñu xool, test boo xam ne dañ naan ñi ci positif ñooy ñii, ñi ci négatif ñooy ñii. Test bi nag buñ koy def dañuy xool, dañuy tàmbalee ci man, jàll ci yeneen jullit yi ci àdduna bi, fu ab jullit ne ci àdduna bi rek ñu teg la, def ci yow test bi. Test bi nag mandarga yi la ñuy xool ci yow, maanaam dañuy xool ba xam yow alxuraan mi ngi ci yow, jàng alxuraan yow jullit bi. Boo noppee ndax xamal nañ la kan mooy yàlla yow jullit bi ba nga xam ko. Boo noppee ñu xamal ndax xamal nañ la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ko, waaye ndax xamal nañ la doxalinu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ko yow jullit bi. Test bii nii lañ war a def ci ab jullit. Léegi nañ def test boobu ci jullit ñi ñu xool ba pare. Léegi bu ñu xoolee ba xam jullit ñi bu ñu doon 100, 80 yi, ndax ñépp am nañ test boobu, bu ñu ko defoon ci ñoom danañ positif wala dañuy négatif, maanaam test bi dana baax wala du baax. Maanaam danañu fekk yi malim yépp ci ñoom alxuraan ju wér, teg yàlla kennal ko, teg ko fañ ko war a teg bu wér, teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam place am teg gu wér, gëm ko gëm gu wér, waaye tamit dund sunna, dund sunna gu wér, ndax lii danañ ko fekk ci jullit ñi. Bu dee am na kon test bi day positif, bu dee amul day négatif. Man nag damaa gis ni buñ ko defoon tey day négatif, ndax boo xoolee coow lu bari li ci l'islam ci àdduna bi, rawatina suñu réew mu ndaw mi du Sénégal, nga xam ne da ngay dem réew mu mel ni Inde fekk fa benn raison, benn raison nga fay fekk, la fa di ay jullit rek, la fa di ay jullit ñoo ëpp Sénégal nit ñi fi nekk ñëpp boo leen boolee. Inde da nga fay dem fekk fa 15 million ci benn raison, ñoo xam ne ñoo jullit ñi de, ñeneen ñi bokkuñ ci. Jullit ñi rek 15 million la ñuy mat ci benn raison. Sénégal nag boo boolee jullit ñeeg chrétien yeeg ñeneen ñeeg ñeneen ñeeg ñëpp 15 millions la ñuy mat. Kon boo génnee jullit ñaata la ñuy doon? Laaj boobu dama leen koy bàyyee. Léegi nag nga bëgg fee fekk coow lu rëy rëy rëy, coow lu nganda nganda nganda, te coow li kat du leen coow li duñ ni waaji na génn réew mi ndax gëmul yàlla, duñ ni waaji na génn réew mi ndax yéefar la, duñ ni waaji na génn réew mi ndax waaji naafiq la, duñ ni waaji na génn réew mi ndax day def mooy yàlla, duñ ni waaji duñ wax ak moom ndax, waaye lu ñuy wax dañ naan waaji de duñ wax ak moom ndax lan, jullit la ñuy jullit, waaye nag bokkuñu sëriñ. Loolu moo xew ci réew mi, bokkuñu sëriñ. Ay Sénégal la neex, waaye ay waay la ñu yàlla yërëm, Sénégal la neex, loolu la ñuy wax de. Nga dégg coow yi am ci réew mi jamono yi jëm ci wàllu tariqa, kii laa gëm, kee laa gëm, kii du dugg àjjana, kee mooy dugg àjjana, kii moo baax, kee baaxul, ñii tekkiwuñ dara, ñun ñoo tekki dara yépp, te du dara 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 lu dul ñàkk nekk jullit gu wér rek, ñàkk nekk jullit gu wér, maanaam bokk ci lislaam te amoo iman. Te nag alxuraan waxoon na qaalatil a'rabu amanna Dañoo ñëw ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam gëm nañ, mu leen noo gëmu leen de, xul lam tu'minu, gëmu leen. Ñu ne ko lu xew, mu ne walakin, waaye nag qulu aslamna, da ngeen naan ñun jébbalu nañ, dugg nañ ci lislaam, waaye wala maa yadxulul imaanu fi qulubikum. Ñu taxaw ci baatu imaan. Imaan feek duggul ci xolub doomu aadama bi, doomu aadama bi nekkul jullit. Imaan nag laa lay wax. Imaan nag buñ ko doon natt, bu doon ab test la ñuy def ci imaan, mooy yooyu ma la limal. Da ngay xam luy Yàlla, xam luy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xam luy alquran, xam luy sunna. Ñeent yi la ñuy natte imaanu nit ki. Ñeent yi li fekk natt nañ ci nit ki positif rek, nekkul jullit, maanaam jullit bu négatif la. Jullit bu négatif nag, wala nit ku jàppe jullit boppam jullit sax laay wax, musiba mënu koo weesu. Léegi nag ñun Sénégal, boo ñëwee ci sunu réew mi, dañuy bàyyi Yàlla fële, bàyyi yonent bi fële, bàyyi alquran fële, bàyyi sunna fële, ne ci ay tariqa. Ay tariqa la ñuy ne, ay tariqa la ñuy coow de. Te nit ki nag bu fekkee dafa juddu jàngaluñ ko alquran, xamaluñ ko Yàlla, xamaluñ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamaluñ ko sunna, xamaluñ ko diine, xamaluñ ko dara, waaye luñ ko xamal tariqa lañ ko xamal nag, kooku bu ko bàyyam xamee, bu xamul rey na ko. L'islam du tariqa, l'islam du tariqa. Tariqa daa bokk ci l'islam, waaye l'islam bokkul ci tariqa. Dégg nga li may wax bu baax? L'islam bokkul ci tariqa, tariqa moo bokk ci l'islam. Maanaam da ngay nekk ab jullit ba noppi door a nekk ku bokk ci tariqa. Waaye bu fekkee da ngaa juddu rek bokk ci tariqa, yow bokk goo ci l'islam. Bu fekkee nag dañoo fexe ba nga bokk ci l'islam, yow xam ku Yàlla, xam ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam luy diine, xam luy alquran, bu ko defee boo duggee ci tariqa tamit, lu dul yokk l'islam ji ak dëgëral l'islam ji ak yokk ko doole doo ko def. Waaye bu fekkee nag yow jàngaluñ la Yàlla, jàngaluñ la yonent bi, jàngaluñ la alquran, jàngaluñ la sunna, waaye luñ la jàngal tariqa, da ngay yàq rek. Ndeysaan, da ngay yàq rek, ndax da ngay jàpp ne affaire yi affaire combat la. Yow da ngay jàpp ne affaire bi dóorante la, affaire yi affaire jaayante affaire la, affaire ëppalante la, affaire puukare la. Fekk demewul noonu de, demewul noonu. Sëñ Tuubaa moo xamoon tariqa, ñun murid moo ñu jàngalul lan mooy tariqa. Fa kullu wirdin yuridul murida isan li xadratillahi walan yahida. Fa kullu wirdin, nee na bépp werd, bépp werd, lépp werd nag mooy tekk lu ñuy naan rek. Nee na bépp werd yuridul murida, boo xam ni taalibe bi da koy werd wala mu koy naan, di ko root di ko naan, walan yaxida, te jéngul, jàddul yoon, li xadratillahi, day dem ba ca xadara bi Yàlla ba, mooy jataayu suñu borom ba. Nee na bépp tarixa bu waaye mën a bokk, lañ lay digal nga koy def, boo ko wàccul fa Yàlla ne dinga fa àgg. Ndeysaan, déglul de, mu ne sawaun moo xam intama askanoona ilal Jilaani, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, aw intama wala mu askanoo li Ahmad Tijaani, wala mu jëm ci Cheikh Ahmad Tidiane. Ndeysaan, ay waay, aw li siwaahuma, wala ku dul Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wala Cheikh Ahmad Tidiane sax, minal aqtaabi, ci ay xutbu, ci ay gaayu baax. Is lu tax kulluhum, képp ci ñoom, ala sawaabi, nekkoon na ci ak njub, xattaan, ci lu dog, ci lu amul benn sikk sàkk. Xat mooy loo xam boo koy wax doo ci am ay taraddud, doo ci déng-déngal, da nga ñëw rek dóor ko mu daanu. Sëñ bi nee na lii ma la wax mooy taxaw. Kon tarixa mooy lan? Nee na ku ci jaar te jàddoo yoon, ca Yàlla nga jëm. Waaye boo ci jaaree te jàdd yoon nag, nañ xool ba xam ñun tarixa yuñ jaar ñu ngi jàdd yoon wala jàdduñu yoon. Mbokk yi, diw laa gëm, diw mooy sama sëriñ, diw laa gëm, diw mooy sama sëriñ. Waa dafa laaj par force nga sikkal sëriñub jàmbur? Ah, diw laa gëm, diw mooy sama sëriñ, dafa laaj nga ne ñeneen ñi tekkuñ dara. Waa diw laa gëm, diw mooy sama sëriñ, dafa tekki ni ñëpp dañoo war a gëm sa sëriñ yow. Waa lu tax? Lu tax yow sa sëriñ, Yàlla yóbbalu fi sa sëriñ. Yàlla kenn la fi yebal, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo fi ñëw jàngale dem. Moom rek la Yàlla ni boo ma gëmee na nga ko gëm par force. Gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn fi Yàlla wax ne par force dañ koy gëm. Da ngay ñëw wax say wax rek, ah, ñi nga doy gëm la, ñi nga doyul weddi la, looloo fi am. Da ngaa mën a forcer nit ñi ñu gëm la, yow yaay kat? Mënoo forcer nit ñi ñu gëm la, puisque yow Yàlla yónniwu la fi, yow yaa jël sa volonté.